Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy topp suñu émission bu am solo bi di Xalima bu ñëw fii Sunugal 24.net. Sunugal 24 dikkate ak yéen, ñëw seet si ki nga xamante ni bu ñaanee dafa war a ñaan, bu ñaanul dafa war a ñaan. Mu tukki woon nag tukki bu yàgg lool, askan bi namoon ko lool. Xam naa ni xam ngeen ko, mais dañ leen di bàyyi mu nuyoonteeg ñoom, ñu doog a jublu si waxtaan, muy Serigne Cheikh Borom Baax. Borom Baax, gannaaw bu la nuyoo, nga tukki woon nag tukki bu yàgg, askan bi namoon la lool, ñu yàgg sàkku jotaay bi, tey la ko Yàlla dogal. Cheikh bi, ñu ngay dalal di la wax salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooleem àddina bi yëpp, di ñaanal Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mu defal ñëpp jàmm, te sàmm leen, te aar leen, te yërëm leen, te dolli leen a yéer. Naka noonu di ñaanal suñu xalifa bu baax bi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko. Naka noonu itam di ko ñaanal xalifa seen roo yëpp, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Di ñaanal mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fëgg seen bopp ban jóg ci jàmm ak salaam. Naka noonu itam mbooleem njàqare boo xam nit mi ngi ci nekk ci, yal na Yàlla fëgg boppam ba mu génn ci loolu ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Waaleykum salaam.
Jërëjëf, kooku mooy Borom Baax nekk fii ci Touba. Mu tukki woon nag tukki bu yàgg lool, askan bi namoon ko, gëjoon ko gis lool. Ñu yàgg bëggoon sot ko jotaay bi, mais tey la Yàlla dogal ñu doxantu ñëw ba Touba fekk ak ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi ko siy gërëm di ko sant si nangu bi ñu ko nangul. Cheikh bi, gannaaw bu la nuyoo, mais di lay balaa ñuy dugg si waxtaan bi, ñu laaj la lu waral tukki bu yàgg bi lool, askan bi namoon la lool.
Wallaay.
Ci média bi.
Waaw, njariñul askan wi rek képp day man de fu ma génnee njariñu askan wi tax, ndaxte jaam yu sonn nañ sonn boo xam ne nii faaw ñu dimbale leen, te dimbale leen laajul rek fu ñu toll ñu lay gis. Déedéet, nit man damay sori ba pare teewul di dimbale nit ñi, ndax fu ma toll maa ngi ñaan ci sama kurus di ñaanal nit ñi am jàmm. Tukk bi nag leen wërlu ko woon lu dul am lu ñu soxla woon, te lu ñu soxla woon amul ci réew Afrique yi yëpp, ñu waroon a génn wuti ko ngir mën cee dimbale jàmm ñi. Loolu nag daanu ci yegg, daanu ci waxtaan incha Allah.
Ok, gis na ni yow ci dëkku naar yi daal ngay gën a jëflante ak ñoom, lu waral li ni mel naar
yi? Dëgg la, xam nga naar yi dañoo gëm xam-xam, yàgg ci xam-xam ba noppi xam-xam-xam ba noppi xam-xam la ñuy dund. Ñoom biteel bii rek bu daanoo am na sabab, pour ñoom am na sabab lu ko waral, am na lu ñu war a def ba du daanu. Kon ñooñu moom kuy jëflanteeg ñoom jàpp naa ne ci réew mi kenn du ëpp xam-xam. Man de xam naa ne nit dana ma mag, waaye jamono jii ma toll ku ma ëpp xam-xam fii ci àddina bi moom yeewoo fi. Waaw, ku ma ëpp xam-xam yeewoowut fii ci àddina bi, waaw.
Loolu moom wér na, parce que am nañ ci ay firndeel ni depuis ba nga jëlee génn ci média ba léegi amul kenn koo xamante ni ñëw na kalaame ni Borom Baax lekk na sama xaalis ba Borom Baax ñaanal na ma te ñaan bi nangul. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, Yàlla nga si suturaal. Mais Cheikh bi, ñu dem ci wàllum seet. Sa lépp nag, balaa ñuy dugg si seet bi, gis nañ sa lépp ci alxuraan la ak téere ak kurus ak sunguf. Mais lu waral loolu tamit, nga leeral ko mbokk internet bi tuuti ñu xam.
Waaw, xam nga alxuraanul karim moom bu dul dara dafa nekk ci ñun, ndax dañoo juddu nekk ay ndaw jàng ko, tel ko mokkal, bind ko. Naka noonu itam ñu xam dayob alxuraan, xam li ci Yàlla dëñëx, xam tamit li ci nekk ak li mu mën a jariñ nit. Alxuraan waxuma la dara sax, waaye même boo dul ñaan lu dara xëy di ko jàng rek, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daal daf lay daal di aar. Kon nag waxuma nag ñun ñu dëkk ak alxuraan, nekk ci daara alxuraan, xam alxuraan, maîtrise alxuraan, baqara ba naasi, amul benn aaya boo xamante ne bii nit dana ko wax te dama ne la lii lay dindi ci doomu aadama, tey dama ne la lii lay def ci doomu aadama. Kon ñun buñ génnee leneen lu dul, buñ nekkee ci leneen lu dul alxuraan rek, nekkuñu ci li ñu war a nekk. Naka noonu nag sunguf mooy bant, ndax sunguf ci bant la génne ak reen, reen itam bant la. Kon sunguf yàgg fi lool, yàgg fi lool, mag ñi daan ci def lu nekk. Ñu dem jàngi xam-xam boobu, xam ko bu baax, maîtriser sunguf. Buñ yemoo ci sunguf rek def li ñu bëgg a def lépp. Waxuma laa nag ñu boole ci alxuraan ak suñu kurus, waaw.
Loolu am na solo, yéen a ko dégg mbokk internet, kooku mooy Serigne Cheikh Borom Baax, xam-xam màcc loolu jëm ci wàllu faju cosaan ak aada fii ci réew mi ak fële ci bitim réew, muy dimbale askan bi nekk, surtout ñi nekk ci bitim réew. Cheikh bi, ñu dugg ci wàllum seet. Seet bëri façon, ñii di seetee ramlu, ñii di seetee petaaw, ñii di seetee ndox, ñii di seetee kurus. Yow Yàlla dimbal la si seet, da ngay toog fi nga toog di seetal doomu aadama, di gis faj ay aajo. Ban façon seet ngay seetalee doomu aadama?
Yëpp laa yor nag, yooyu nga wax bu ma ci jëm ak yow rek nga ne kii bii rek la man, waaye man bi ma préféré sama bopp, bëggal ko sama bopp, mooy alxuraanul karim. Ci alxuraan laay seete, waaw, alxuraan ci laay seete, ndax man moom laa bëggal sama bopp. Te it li ma ci Yàlla di woon mënu ma ko gis faneen, moo tax man boobu laay seete.
Mais Cheikh, yow fi ngay toog di saafaral ki nekk ci bitim réew, yow lu tax moodu moodu yi moom taamu nan la moom? Man loolu moom jaaxal na ma, lu tax loolu?
Damaa yor li gën a gaaw lépp. Man fépp muy alxuraanul karim. Waaw, fii ma toog nii léegi nii léegi nii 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 nii, bu ma déggoon jenn jàngoro toq sama nopp nii, ma dégg ko, ci alxuraan laa koy saafara.
Jukki bii ma yor, bu ma ko jàngee ba noppi def li may def, saafara, maanaam mbiram faju. Maanaam ab sëriñ dafa war a bar. Maanaam warul ne rek lépp luñ ko wax rek mu ne xaaral fii ak fan. Ab sëriñ dafa war a yegg foo xam ne ni ci kurusam dañ lay wax lenn léegi rek nga taxaw ci léegi. Waaw, mu daal di saafaraw. Ndax am na yoo xam du xaar, du xaar. Boo ko xaarlee rek da ngay daal di maanaam yàq lu bari daal. Du xaar, dafa am yoo xam du xaar.
Loolu day firndeel ni xanaa loolu moo waral sëriñ su bari, du ma tudd seen tur, mais xam naa ñu bari fii la ñuy rootee, ci yow la ñuy rootee xam-xam daal. Ñu bari fii la ñuy jëlee affaire daal.
Dëgg la, ndax damaa yor lu kenn yorul, muy alquranul karim. Mboolem lu waaye mën a yor, boo ñëwee ci sama buntu kër fa nga koy teg bay génnaat jël ko, ndax li ma yor a gën a wér léegi li nga yor. Mboolem sëriñ sëpp nag laa wax, waaw.
Mais Cheikh bi, gis na ni tamit ñun pour ñu sàkk ak yow jotaay bi sax problème la, parce que def nañ fi boo xoolee ay 10 waxtu yoo xam ne ñu ngi toog di xaar askan bi nekk ci biti, muy nit ñi nga xam ne bëgg nañ faju bari loolu. Mais yow Cheikh bi, ñoo ñëpp da nga leen jël ci même jour bi, ñoom ak ñun ba seen bari waay yooyu yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am jour ñooy tànn par jour.
Wallaay ndeysaan, maanaam foo mu yem rek fa la yem. Moo tax daal li may wax ci loolu mooy nañu nit ñi yërëm itam.
Waaw, parce que bari nañ trop nag, car macha Allah.
Te comprendre, ndax buñ sañoon, maanaam mboolem ku ñëw rek ñu ñaanal la, waaye mënuñoo ñaanal ñëpp. Wallaay asi, mënuñoo ñaanal ñëpp, mënuñoo wuyu ñëpp itam. Ndax man sama téléphone bii 400 après dama ko recevoir. Kon yooyu fu ma koy wuyoon nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolu doo tax ma ne dara, ndax xam naa nit ñi sonn te ma yor lu wér, loolu képp la.
Jërëjëf, loolu am na solo Cheikh bi. Numéro yi ñoo ngi noonu affiché ci barre écran, képp ku ko bëgg a jot duñ leen wax sax, yéen ñi xam ngeen numéro bi téléphone moo ngi noonu affiché, muy Cheikh Serigne Cheikh borom baax. Cheikh bi, ñu bu ma demee waar bitim réew, sama xel nekk ci wàllum këyit, mu këyit mu doon lu jafe loo xamante ni pour nga tukki sax problème la, ak yi nga xam ne moodu moodu yi nga xam ne dañuy yàgg bitim réew, def fa ay 10 ans mun ñu am këyit, bu ñu ñëwee seetiwaat seen njaboot. Mais këyit nga siy saafaral, surtout moodu moodu yi nekk bitim réew, nga ñëwoon ñu si këyit tuuti.
Bi ngay ñëw léegi rek, bi ngay toog noonu may dugg di la fekk fii di la nuyu, am naa daanaka ay minute ba noppi doog a wax ak yow. Ki ma doon waxal noonu ci mbirum kayit ci lañ doon wax. Waaw, maanaam da doon sant si. Waaw, ndax man li ma gën a neex ci sama dund gi mooy alhamdulilah gi ma nit di wax, mooy maa ngi sant ci li nga ma defal. Mboolem kayit moom bu waay fu waay mën a nekk ak noo ko mën a bëggee, boo demoon ba jàpp ne mënatoo ko am, bu ñëwee xam nga loolu ñuy wax 14 muy 14 jàpp wax bu du ma ko weesoo ak yow, dinaa la joxe kayit incha Allah. Waaw.
Loolu am na solo. Mais Cheikh bi, ñu dugg ci wàllum nopp. Gis nañ ni yaa ngi noobal ñu bari, mais ban kan moo yellool nopp? Nopp kan moo ko yellool?
Nopp nag ki bëgg te bëgg gi Yàlla rek tax. Te ka mu bëgg xamul ne bëgg Yàlla képp tax. Te bu nga xool seen diggante ba xam ne war naa mën a nekk, dara wërta mën a tey lii nekk, kooku moom boo ko noobalee tiyaaba nga ci am. Waaw, kooku moom Yàlla na nopp, wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo. Mais ki nga xamante ni moom day force force bëggeel moom, kooku moom doo ko noobal moom.
Waaw, ba léegi rek.
Benn jigéen mu bëgg ko te soxna si bëgg ko, mu topp ci ginnaaw bëgg ko nopp ak force pour mu ñëw retourné ci moom, loolu moom xanaa.
Danañ ko noobal sax, ndaxte li tax ñu koy noobal mooy ndaw soosu mën naa am kooku gën ci moom, waaye ñàkk a xam ak doomu aadama ak réeru doomu aadama moo tax boo ko noobalee ba mu wuyu ko ba jariñoo ci ñoom ñaar ñëpp, ñu ku ci nekk jariñ sa morom, tiyaaba rek nga ci amee. Waaw. Nopp nag doguma la.
Dëgg la.
Waaye maa ngi dégg nit ñi naan semaine ak 24 heures, waaye man 10 minutes sax bu ñu toogee ma noobal la ko ci 10 minutes.
Am na solo.
10 minutes mën naa cee jàpp doomu aadama. Maanaam man damaa yorul loo xamante ni bii dama naan ay fan ak ay bis. Man kurus gu wér laa yor, ijaaba laa am ci sama kurus gi, amul lenn lu ma ciy jàpp di ko ñant Yàlla du ma ko may, yàgg naa ko wax. Alxuraan ji itam amul lenn lu ma ci mënta def. Waaw.
Loolu moom firndeel na ko, ndax kenn musul yàgg nga ci internet bi ci liggéey te kenn musul ñëw di kalaame wax dëgg fa Yàlla ni borom baax lekkal na ma ndànk te faju sama aajo. Numéro yi noonu affiché ci barre, képp ku ko bëgg a jot da nga koy woo ci numéro boobu affiché ci barre écran bi. Boo ko woowee incha Allah, xam naa nag day xat, xam naa ne ñi woote ñoo bari moo tax, mais da ngay insisté rek baa nga bàyyi message, incha Allah dina faj sa aajo. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum rab. Rab sonal nit ñi trop, surtout jigéen ñi.
Dëgg la, danaa ñëw ci rab sax, waaye li waral boobu léegi kenn waxu leen ni leen borom baax nangam. Damaa jiitul ci yëfi alal.
Dëgg la, waaw.
Ndax man ku ma xool xam ne wax dëgg Yàlla.
Ni tamit li ma la bëgg a laaj, social yi ngay def tamit.
Waaw.
Dimbali nit ñi nga Lay woowe di sàkku.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag. Kon nag Wax dëgg Yàlla.
dégg nañ ko tamit. Ñu la si jaajëfal, di la si ñaanal Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu kenn du ma ci woon naan ma yaa ma lekkal dara, ndaxte xam nga lu tax? Man ku ñëw ma ñaanal la. Maanaam kii xëy suba di am 10 dërëm sax bu ñëw ma ñaanal ko. Maanaam man aw ma naan kii laa ñaanal, kii laa ñaanal. Kon kenn ma woo naan ma yaay lekk sama dara. Tey damaa assuré nag, maanaam man ku ma ñaanal da nga koy gis, ndax alxuraan laa yor. Loolu kay moom leer na. Ok. Waaw, kon ñu dugg ci rab.
Rab moom sonal na nit, surtout jigéen ñi, jigéen ñi la ëpp li muy dal moom, li muy daaneel. Ñu ñëw, nga ñëwoon ñu tuuti ci rab, Cheikh.
Waaw, rab moom maanaam lim mën a yàq nit sax dafa bari, ndax rab day tee wërsëg. Rab day tee nit ki ba du mën a am borom kër. Rab day dox sa diggante ak sa borom kër, di leen indil ay coono, ay jafe-jafe, ay naqar. Ngay jékki-jékki yéen ñaar ñëpp ku si nekk sa di mere sa morom te du am benn sabab, du am benn dalil.
Loolu rab a koy def. Waaye damay wax ne képp koo xam ne di bii rab dal na la, xanaa ma ñàkk laa gis. Waaye rab moom fii nga toog laa koy dindee. Dindi laa la wax, dindi. Si saa si jox la li ma la jox nga dugg sangoo ko génn mu deñ. Waaw, te dootul ànd teeg yow nag bi ilaa yawmi diin. Waaye nag am na ñoo xam ne rab jig na leen. Waaw, ndax am na ñoo xam ne rab moo leen di aar ci lépp. Mbooleem lu ñu dugg rek, rab bi leen Yàlla booleel moo leen ciy aar. Kon ñooñu buñ ko xoolee tam ba xam ne rab bi dafa gën ci moom, dañuy yokk seen diggante rek, waaye duñ ko daal di wàññi. Ok.
Loolu am na solo. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum ki nga xamante nii bëgg na am borom kër, muy jigéen ji, muy ku góor bi nga xamante ni bëgg na am soxna, mu jafe loolu tamit. Loolu moom yaa ngi ciy faj tamit aajo yi ñu bari bari, yaa ngi leen ci saafaral moom seen diggante.
Dëgg la, loolu moom li ma ciy def kenn xamul nu mu toll. Ak sax njort naa ne.
Gis nañ tamit ku mënta am doom tamit yaa ci gaaw.
Waaw, moo tax moom foofu laa naroon ñëw. Turandoo yi moom Yàlla dogal na ne sax macha Allah, waaye nag dañuy wax rek ne loolu lépp dañ koy delloo sante ko Yàlla, ndaxte Yàlla moo amul morom. Day benn buur boo xamante ne bii bés ba la xasee ma nangul dara doot la jafee. Fi mu ne lii may def lépp man du ma dara, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci màggam ci lay sukkandiku di def li ma bëgg a def ak alxuraanul karim. Waaw, léegi nag mboolem koo xamante ne bii maanaam borom kër daf laa jafe wala soxna jafe la, dama koy wax képp ku ko mën a def, ndax man ñi ma bëgg a jot bari na te mënuñu maa jot. Lii nag mbooleem koo xamante ne bii jàngoro ji ñu wax léegi dal na la, na nga ko def, insha Allahu rabbi dana saafarawu. Loolu mooy lan? Na nga bind Faatixatul kitaab, tijji miim yi nga def ko juróom-ñaari yoon. Nga tijji miim yëpp ba noppi juróom-ñaari yoon nga koy def. Ñeent yi da nga koy góoral, ñett yi nga jigéenal ko, muy juróom-ñaari yoon. Góoral bi mooy da nga koy maas, def ko li ñu ko war a def lépp. Jigéenal bi mooy doo ko maas, doo ko def dara. Boo noppee nga wut meewum bëy mu yees tàq.
Mais Cheikh bi, loolu moom boo ko waxee moom ba sëriñ si du la mere moom.
Waaw, dëgg la, waaw, man kay wuyu ma.
Sa kër bi waree fajee jaam yi, yow nga wax ko ci si gratuit, ndeysaan.
Loolu lépp daal maanaam ndimbalal Yàlla, Yàlla rek, waaye maanaam danañ ci waxtaan daal incha Allah. Xam naa ne waxtu wi day xat, waaye lii ma leen di wax nii daal danaa ci ñëwaat incha Allah rabbi bu neexee borom subhaanahu wa taala.
Ci oyof bi ak ci bu baax bi ndeysaan. Seet si leen ko, boo leen ko seet see numéro yooyu af ci barre écran, woo leen ko ngeen gaaw ñëw fii ci Touba mu faj seen aajo. Képp ki nga xam ne bëgg na sa aajo faju, incha Allah boo jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh borom baax mu faj sa aajo. Loolu man maa leen ko wax. Cheikh bi, ñu dem si wàllum butéelu néew kattan bi nga xam ne mooy butéel bi lëmba jamono, surtout ñi nekk ci bitim réew. Mais butéel boobu moom, butéel boobu Cheikh bi, coow butéel boobu bari na de.
Danaa ko arrêté fan yi nag. De faaw ma Faaw ma téye butéel bi fan yi, ndaxte man daal damay gis ne butéel bi sax damay gis maanaam sama mbokk sëriñ si laay wax.
Butéel boobu moom bu may dem dama si mosal. Man fu ma la gis rek, man damay gis butéel bi daal sa wet, man looloo ma.
Dëgg la, dama ko wóolu lool. Maanaam doxul nag ci lenn, kattan lay dox ak raxas biir.
Kattan, dëgg la.
Waaw, ñaari butéel la nag. Benn bi ci kattan lay dox, ci góor la jëm. Beneen bi nag ci jigéen ji nga xam biiram dafa taq, mënta am njaboot ak yu demee noonu ak yeneen ak yeneen, loolu moo koy waral. Moom butéel boobu moo koy saafara. Waaye nag butéel bii nii moom ma lay wax, képp koo xamante ne bii xëy nga jël ko, boo ndekkee ba noppi, bala ngaa añ, mboolem lu jóge woon ci yow ñëw, incha Allahu rabbi. Mboolem lu jóge woon ci yow ñëw nag laa wax. Waaw.
Mais traitement bi ñaata temps lay durer moom?
Dégg li ma la wax.
Ak ñaata butéel lañ ci soxla quoi pour traitement?
Maanaam butéel bi moom yaa xool, man comme du ma ko jox nit nag moom ñaari yoon. At mi laa wax, at mi du ma ko jox nit ñaari yoon.
Maanaam ñaari butéel quoi.
Waaw, ñaari butéel du ma ko jox nit.
Waaw.
Maanaam bu ma la ko joxee tey, boo ndekkee ba noppi, bala ngaa añ, boo ndekkee ba noppi jël ko, bala ngaa añ bee jot, mboolem lu jóge woon ci yow dana dellu si. Waaye bu la neexee nag nga continuer ko, bu la neexee nga yemale ko foofu itam. Waaw, waaye bu jeexee moom du ma la ko joxaat.
Dëgg la, loolu am na solo. Ñëpp, képp ki nga xam ne jàmbat na néew kattan, boo ñëwee si Cheikh bi, incha Allah mu jox la butéel boo xam ne dina faj sa aajo, dootoo takkale, di nga takkale ak néew kattan ci àdduna. Cheikh bi, ñu dem si wàllum jaaro beeg chaîne bi nga xamante nii moom moo lëmbee jamono. Jaaro beeg chaîne bi moom mooy bi nga takk noonu, boobu moom foog nga jox defal ma ci benn jaaro ma yóbbaale. Boobu moom yàgg naa la si topp mag, wax dëgg Yàlla mënoo ma si fexe ba jox.
Dëgg la.
Jaaro beeg chaîne bi, Cheikh.
Waaw, jaaro bi moom mi ngi nii.
Mais gars yi ñu ngi laajte ba xam wecc ni ñu koy weccoo, affaire dafa cher rek de, Cheikh.
Waaye Yàlla baax na, Yàlla ëpp lépp. Maanaam jaaro baa ngi, man moom laa takk. Wërsëg moo ko tax a jóg. Ak mbooleem foo xamante ne bii am nga yéene yegg fa, di nga fa yegg incha Allah rabbi. Maanaam jaaro boo ko takkee, loo yor benn da nga ko yor fukk, loo yor fukk da nga ko yor 20, loo yor 100 da nga ko yor 200. Jaaro baa ngi nii. Waaw, mboolem ko xëy koo xam ne daal bëgg nga alal di la dikkal, te bu dikkee yam ci sa loxo nga koy jariñoo, na nga takk jaaro bi. Man moom laa takk te moom laa jox ñëpp itam, mi ngi nii. Ok.
Dëgg la, jërëjëf. Kooku mooy Serigne Cheikh borom baax fii si Touba. Képp ku ko bëgg nga da koy jot ci numéro bi après ci barre écran bi. Xam-xam màcc loolu jëm ci wàllu faju cosaan ak aada fii ci réew mi ak si bitim réew, si léppam ci alxuraan ak sunguf ak kurus. Boo ñëwee incha Allah te lépp loo xamante ni bëgg nga sa aajo faju génnul ci alxuraan, boo ñëwee mu faj sa aajo. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum sunguf si doy waar boo xam ne sunguf yi nga xamante ni saa yu ñëwee dañ koy fekk ci taaw bi mu tegu. Sunguf boobu moom ban façon sunguf la? Parce que sunguf yi bari na loolu, mais sunguf bi da ko wuti.
Waaw, sunguf bi tamit day dox ci cat, mooy lu ñëpp war a jóg. Maanaam Da nga fanaanoo wërsëg bu baree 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 bari, xëy suba war ko jëli, cat yàq ko. Waaw, sunguf si moom ci cat lay jóge. Sunguf si képp laa xam ne daal mën naa ne moom bu ma la ko joxee diirub 7 fan daal moom dinaa ko ci lim. Mboolem cat bu ma si nekk ci yow dana dañ ba set wecc incha allahu rabbi. Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw, ak ñi nga xamante ne bi tam dañuy nekk ci mbir moo xam bitim réew la wala fii ci réew mi, di jaay ba noppi la ñuy jaay tëw a jar, moom itam ku ma ko ci compal nga sangoo ko ci sa bopp.
Maanaam sunguf bi dafa ànd ak bayra ak kaaraange bu wër tamit.
Waaw, maanaam sunguf bi, bayre bi ak kaaraange bi ak sunguf bi nga xam mooy dox ci cat du benn.
Du benn.
Waaw, maanaam bii dox ci bayre boo ko sangoowee xëy suba liggéey loo jaay mu jar. Bi nga xamante ne bi tamit kaaraange la, boo ko laalee bis boobu jamono bi nga ko laal ba jamono ji dellu si waat tamit amul dara loolu la ciy lor incha allah rabbi. Maanaam nit sax bu jëloon paaka wut si la bala moo egg si paaka bi lemu ca sunguf si sunguf si lañ koy liggéey. Waaw, bi ci des tamit mooy dox ci cat bi, moom la ñuy dindee cat 7 fan moom boobu moom 7 fan lañ koy dindee. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum balaa bi ma la bëgg a laaj, gis nañ ni yaa ngi ciy saafaral su ñu bari tamit, mooy dama ko fàtte, mooy xale yi nga xamante ni seen wax leerul baa ñi nga xamante ni seen wax mënuñu wax daal bu baax. Mais yooyu ñooñu ñaan surtout dafa mel ni xale yi ma fekk ci biti dafa mel ni loola leen fi indi.
Te nag fu sore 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 lañ jógee, maanaam jógewoon sax ci réew mi wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye nag yaakaar na mënuñu maa jot moo leen tax a ñëw, waaye buñ teyoon jot ma te buñ teyoon duñ déplacé wu fañ toog la ñuy toog ma faj seen aajo. Maanaam xale yi nga xam dañoo am jafe-jafe wax, damaa jàpp ne ba may wàcc ba ñuy maanaam man Yàlla maanaam man Yàlla dama bind ngir maanaam ngir jaam ñooñu, ngir xale yooyu, ndaxte li ma ciy dimbale ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Maanaam ku ci am gone googu ma gis ne dañ leen jël di leen berag yooyu, nañ ñëw ma saafara seen aajo mu jeex.
Maanaam képp ku nga xam ne day gens ak lu mu mënti doon boo ñëwee.
Nañ ñëw ma faj leen mu jeex. Xale yi mënta wax nag moom nañ ñëw ma faj leen mu jeex ñu jàll ci leneen. Waaw. Maanaam lu ma ci am doyut, ndax daw Yàlla dama cee may xam-xam bu leer nañ ñi muy xam-xamu wax, Yàlla daf ma ko may. Waaw, ma maîtriser ko nag xam ko.
Mais Cheikh bi, am na mbokk internet yoo xam ne dañ mooy kalaame ma ba ñuy ñëw, am na ñu ma si jokkoon ñoo xam ne ñu ngi may laaj ni Cheikh bi xanaa paren saa dañuy koy woo ay jour duñ ko jot, mais xanaa dugg xalwatu bi mooy tax ma ne yow dafa mel ni sa dugg xalwatu day yàgg.
Waaw.
Parce que ñun ñii pour ñu jot ak yow sàkku jotaay bi wo Nañ ci lu ne.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga loolu xalwatu moom
yellool ñu dugal ko xalwatu, kan moo ko yellool?
Xalwatu moom ñëpp ko yellool, waaye nag ki ko gën a yellool mooy ki nga xamante ne bii moom dafa am njàqare lu taxaw lool te njàqare rëy lool. Kooku moom maanaam faaw nga fàttal ko rek. Man am na xalwatu yoo xam du ma ko duggee ci fii ci réew mi. Dama fa ma koy duggee moom du ma ko wax, waaye du ma ko duggee fii ci réew mi. Waaw, lu mel ne kilifa yi nga xamante ne bii moom man képp lañ taamu ci xalwatu, ndax li ma Yàlla may.
Am na koo xamante ni ci élection yi, ngeen baal ma, kooku yow yaa ko dugaloon xawlatu affaire am daal ñu fal ko maire, kooku moom maa mi ngi lay sant, xam naa du mu tudd tur moom.
Dëgg la de, kooku moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw moom itam mu yeggale liggéeyam ci jàmm ak salaam, te Yàlla kattanal ko te aar ko. Waaw, waaye xalwatu moom sëñ bi dama ko Yàlla daf ma cee may. Maanaam xalwatu maanaam bu ma gisoon kenn fii léegi nii mu neex ma, bu ma ko dugalee xalwatu moom dañ koy rang incha, ndax dana yor lu mu joxe ba daanaka jaaxle ci boppam. Waaw, ok, waaw.
Dëgg la, loolu am na solo.
Waaw.
Cheikh bi, balaa ñuy dugg ci actualité dañuy dugg, dinaa laaj benn laaj bu am solo boo xamante ni gis na ni ñuy bind alxuraan yëpp doo gis benn dunq seen wet, mais saa yu gis si téere bi baa ngay bind alxuraan ñi ngi gis benn dunq ginaar boo xam, xaw ma dunq ginaar, xaw ma dunq kanaara, ñu ngi koy gis chaque jour ci watu alxuraan bi la ni nga téye ko sa loxo. Mais loolu tamit mën nga ci ñëwal.
Bii moom dama koy jëlal sama, bii moom dama koy jël, bii maa ko wuti woon.
Waaw, bii moom
maanaam lim nekk maa ko jàppal sama bopp, defaral ko sama bopp, am donko yi. Maanaam lii képp Déedéet, du ma ko wax nag, du ma ko wax, ndax bu ma ko waxee léegi gars yi woo ma ci, du ma ko wax, du ma ko wax, du ma ko wax.
ginaar moom bii moom.
Waaw, waaye bii moom maanaam li nga xamante ne bii mooy tukki. Maanaam bu ma ci fesee jox la, ndax lii moo dàq naaw ci mboolem lu Yàlla sàkk ci rab ginnaaw tan. Maanaam bu ma ci xosee li ma ci xos ba jox la ko, nga dem wuti kayit fii ci réew mi wala nga bëgg a tukki, boo ko it boo ko defee ko ni mu la koy def, nga ànd ak li mu war a àndal nga sangoo ko. Maanaam diir bu gàtt di nga yëg ci li nga xamante ne bii ci la ñu war a jaare tukki incha allah rabbi. Da nga daa tukki, doo amati benn jaar benn gàllankooru tukki. Waaw, moom tukki doo nga ko tax a jóg nag, ni nga ko gisee ni tukki képp ko tax a jóg te da ko man lool. Waaw.
Loolu am na solo mbokk internet yi, kooku mooy Serigne Cheikh Borom Baax, xam-xamam màcc lool jëm ci wàllu faju cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew. Nee naa leen li fi maam yi bàyyi woon ba léegi mu fi. Képp ki nga xamante ni am nga confiance, bëgg nga faj sa aajo, ñi nga xam ne xam nañ ko moom du ma leen ko wax ndax xam nañ ko bu baax a baax a baax, yàgg na faj seen aajo, surtout ñi nekk ci bitim réew. Képp ku ko bëgg a jot rek ñëwal woo ko ci boobu numéro boobu affiché ci barre, am na WhatsApp, boo ko wooyee baa nga envoyé ko WhatsApp, incha allah dina faj sa aajo. Man maa leen wax loolu. Cheikh, ñu dugg ci wàllum actualité, waxtaan ak yow duñ ci doyal ndax lu ñu yàgg bëggoon la, Yàlla tey la ko dogal, mais temps bi xam naa ne moo ñu xoj. Mais dañuy ñëw ci actualité. Yow élection yi gis nañ ni sa affaire la, ndax ñu politiciens yu bari dañuy ñëw di la seet si, ngay jëflante ak ñoom ci affaire élection di faj seen aajo.
Ñu dem ci wàllum élection bi, saa yu ñëwee dinañ gis ni dee yi dafay bari, surtout xale yi ñuy sacrifice yooyu. Gis nga réew mi temps yi nii coow li bari na, mais seet nga ñëwoon ñu tuuti tamit ci affaire élection yi ak Yàlla dala dénk xam-xam, xam naa boo waxee dinañ la déglu. Lan nga ñu mën a wax ak lan lañ mën a moytu ba nga xamante ni lu mel noonu dina.
Maanaam mboolem lu ab politicien war a jëfandikoo ngir jot ci réew mi, secret yooyu Yàlla may nañu ko. Am na yu xaraam nag yoo xamante am na ñoom jaral, waaye am na ñoom jaral, waaye ñi ko jaral ngir Yàlla nañ xool askan wi te xam ne ñiñ koy def seeni doom lañ, ñiñ koy def seeni jarbaat lañ, ñi koy def seeni sët lañ, nañ yërëm askan wi. Man nag lii moom du ma ci woo kenn, du président, du kenn nag, wuy ma, man maay demal sama bopp wàcc ci terrain bi saafaraal sama bopp réew mi. Lii moom du ma ci woo kenn ndax ci réew mi laa bokk, kenn ëppale ma fi. Waaw, li lu muy xat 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 bu waxtu woowu jub see dinaa génn defal sama bopp ci li may def ci réew mi, aar mbooleem askan woo xamante ne bii yaa ngi yeewoo ci fii ci Sénégal. Waaw, benn yëngu du fi am nag. Waaw, seen yooyu ñu yor jële ko ci àll ba ñëw di ko def fii ci réew bi ngir jafe-jafe yi tàmbali, ndax am na ñoo xam pour ñu falu faaw ñu def yoo xamante ne bii mooy waral deret tuuru, deret jooju tuuru nag mooy seen sarax ñoom, waaye loolu danañ ci taxaw.
Maa ngi fàttaliku, nga baal ma, am na benn émission bu yàgg bu ñu waxoon avant diggante histoire Adji Sarr ak Sonko, ba nga ma waxee ni coow réew mi dina bëri coow, deret dina fi bëri. Loolu dañ toll tuuti ay semaine rek ma gis diggante xeesal. Muy mel ni lan ñu waxoon dañ ko gis quoi loolu.
Dëgg la.
Loolu looy gis la seex bi am.
Waaye nag loolu moom du amaat. Maanaam deret jooju tuuru woon, bu luñ ci mën a def ngir mu dakk danañ ko def. Bu jaree laajee ñu génne suñu alal, maa man sarax dama ci woo président ndax ci réew mi laa bokk. Du ma woo président naan ko defar sarax bi, defar sarax nangam. Fay gi Yàlla, fay gi président bëgg ëllëg ci kanam Yàlla, man moom man fay googu laa bëgg. Dinaa jógal sama bopp ci réew mi, defal li ma ciy def sama bopp. Naka noonu itam may wax sama mbokk sëriñ si na leen ah ñoo bokk yëfi de, ndax ñun ñaan Yàlla képp moo ñu tax a jóg, waaye nañ dimbale nit ñi, yërëm nit ñi, taxaw nit ñi. Ndax man damay wax fu ma toll ne gisuma fii ci àddina tiyaaba ju ëpp doole dimbale doomu aadama ëllëg bu la ko Yàlla fayee loo bëgg am am ko. Te fii ci àddina kat kenn saxu fi, dañ fiy jóge. Nañu rafetal suñu diggante ak ñi nga xam ñoom lañu Yàlla booleel, ndax ñun ñii mënoon naa neex Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu bokk ci ñuy ñaan lu ji. Comme que ñun la Yàlla dox daraje ñu toog ñu ñuy fekk si, nañuy oyofal yëfi tey dimbale nit ñi. Waaw, loolu daal moo doonoon li nga xamante ne bëgg naa ko wax sama mbokk sëriñ si.
Dëgg la Cheikh bi, yéen a ko dégg, am na solo. Boo ñu ko waxee ñu mën ko gëm, ndax waxoon nga ñu ko te gis nañ ko. Cheikh bi, gannaaw balaa maa tëj nag, dañuy dugg si actualité buzz di net. Gis nañ ni semaine bii ak weer yi ñu jàll sax, gis nañ ni ñii ñi ngi may ay 10 millions si affaire mariage, ñii di si coow naan loolu moom c'est pas normal. Moo tax sëy yooyu yëpp da ngay gis ni sëy yooyu du yàgg. Bërki Demoo Njaay gis nañ ni Bili mi ngi doon takk kee nga xam ne mooy Marichou. Mais nga ñëw ñu si tuuti Cheikh bi, loolu nan la yàq boobu ñuy yàq di may ay 7 millions, jigéen sax nee na dañ koy teral, loo ko defal Yàlla suñu borom moo la koy fay. Mais nga ñëwoon tuuti, am na ñoo xam ne kilifa yoo xam ne ñi ngi génne ji ci kaas naan loolu c'est pas normal, moo tax sëy duñu yàgg ndax alal jee bee jiitu. Nga ñëwoon ñu si tuuti balaa ñuy tëj.
Dëgg la, maanaam nit mën nga ko may 10 milliards sax, waaw, wala du ko ëpp, teewul yelloo na ko ndax jigéen la Yàlla teral. Waaw, te nit ki lépp lu mu yëkkati ci xolam ba koy def rek amatul naan lii ngay def ak lii ngay def, waaye nag nañuy fonk can gi rek. Boo koy may 10 milliards itam na nga yëkkati can gi teg ko ci loxoom, mu leer na li can la ba noppi nga doog a yëkkati li nga koy may may ko ko. Waaye can lu am solo la ci sëy. Sëy yi nga xamante ne bii nag maanaam démarré na nii, maa ngi ñaan Yàlla mu def ci yëpp jàmm. Waaye nañuy buñ topp yëfi tubaab bi rek ba bàyyi seen aada ak seen cosaan. Te it li yi ñuy wane dana tax sëy du barkeel, ndax bu njëkk wane amutoon, léegi nag wane yi bari na, loo def mi ngi ci internet bi, ñëpp a ngi koy gis, loo sol ñëpp gis ko.
Sëy léegi dañuy maye xaalis bi sax dañ koy wane.
Waaw, nañ koy def sutura, wala boo ko mën def, boo ko mënta ñàkk def sutura itam, balaa ngay def loolu nga jóg ci sa bopp ba noppi. Di ñaanal tamit Xaadim Seen moomu, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal ko jàmm ci lii muy dugg. Naka noonu itam di ñaanal suñu xarit Marichou, Yàlla defal ko tamit jàmm ci li mu bëgg. Waaw, di ñaanal mboolem jullit yëpp daal, ku ci nekk ku ci dugg ci sëy Yàlla sàmm la sa sëy, ku ci duggagul Yàlla may la li nga bëgg, te boo ci duggee mu jig la ci jàmm ak salaam. Ok.
Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo, yéen a ko dégg mbokk internet yi. Képp ku nga xamante ni jël na numéro yooyu jëflante ak moom, incha allah maa leen wax seen aajo dina faj. Cheikh bi, xam naa lu ñu cërloon ci waxtu moo jeex, waxtaan ak yow duñ ci doyal, ndax jóge nañ fii ba Dakar ñëw fii si Touba nga nangul ñu ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm, di la bàyyi nga tàggu mbokk internet, nga dénkaat ndaw ñi ci réew ñi rek ñu moytu lan lañ mën a def ba mën a jóge ci problème yi ñu nekk ak histoire yeeg problème yeeg rey yeeg yooyu yëpp, nan lañ mën a def ba saafara.
Maanaam àddina dafa doon benn bunt bu xat, ñëpp bëgg a daw jaarandoo ci bunt boobu. Maanaam ku ci amul doole nag da ngay daanu jaar sa kaw jàll. Doole ji nag mooy ñàkk kaaraange. Doole ji mooy kaaraange, ñàkk doole gi mooy ñàkk kaaraange. Nañ dem wuti kaaraange tey muslu. Maanaam yaram wu rëy du kaaraange, xel mu rëy du kaaraange, Kaaraange dëgg ci yaram lay nekk. Bu nit amoon yéene ju bon jóge këram, bu xasee ba jàkkaaroog sa ñaari gët yii, loolu moom mu jàppoon ci xelam wala mu bëggoon ko def, da koy daal di bàyyi. Waaw. Di ñaanal tamit suñu xalifa bu baax bi, Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi. Di la ñaanal yow itam ci depp Yàlla dimbali la ci mboolem loo bëgg, Yàlla defal la ko. Di la wax tamit ne la jasaakumullahu xayran, ndaxte yaa ngi jóge fu sori ngir waxtaan wi.
Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal ci nangul bi ñu ko nangul.
Waaw.
Mënoon na ci bañ fekk ak askan bi lay xaar ci biti ñu bari.
Dëgg la. Lii nag bu ma ko nanguloon ñëpp, bu ma ko nanguloon ñëpp, kon ñii kenn du ci faju. Bu ma ko nanguloon waxtaan wi ñëpp, kon ñii kenn du ci faju. Waaye kay, waaye nag Yàlla baax na, ndaxte ki sonn rek mooy ki nga xam daa jóg ngir dimbale nit ñi, kooku képp sonn. Fi mu ne nii lii ñi ci nekk bari na lool, waaye man de li ma ciy def leer na ma leer sama borom subhaanahu wa taala ne kenn defu ko ci. Ndax fa may dimbale nit ñi moom, fa may dimbale nit ñi, nit mënu faa yegg, te ku mënta yegg foofu mënta def li may def. Waaw.
Loolu dara la, social yi ngay def rek, di dimbale nit ñi, di leen jox ay départ ñuy jëfandiku di ci seen njaboot.
Dëgg la.
Fa Yàlla, loolu rek doy na moom.
Waaw, moom daal li may tàggoo leen mooy nañ ma woo, ndaxte képp koo xam ne di déggante nañ, danaa faj sa aajo. Ñi ma mënta jot itam nañ ma jéggal te Yàlla tax. Ok.